Yéen a ngi déglu seen émission Kawtef, dañuy daal di dem ci deuxième partie bi, ñu déglu ko.
Dëgg la de. Confiance daal mooy base.
Mooy base bi de.
Dama accro ci, maanaam dama koo tàmm, su ma ko amul sax dama koy wëri. Man nag, bi may am ay 5 ans, 6 ans, man ak sama doom baay ñoo daan tëdd ci benn néeg, mais chaque guddi bu jàppee ni maa ngi nelaw wala su ma nekkee ci ay nelaw, danaa simi sama tubéy. Ma dem ba quelque temps, sama benn cousin ñëw ci kër gi di fi jàngee, moom tamit mu may noonu la ma daan def. Bu kenn nekkul ci kër gi, mu woo ma ci néegam, simi tubayam, di ma saxal awraam ba daanu ci sama kaw. Man lu nekkee xale tamit teewul dama daan dem ci koñ bi, am na kër yoo xam ne samay xarit ñoo fa daan nekk, ñu fa daan fa. Ma dem ba bi ma passé loolu lépp, mu def ma traumatisme. Bi may màgg ak yépp, traumatisme dafa des sama bopp. Mais affaire bi dafa dem ba damaa def ma ne nekk nit koo xam ne damaa accro, naam duma ci doyal. Mën naa xëy trois fois, quatre fois ma koy sëy te duma ci doyal. Dem na ba benn objet. Actuellement mag laa, presque am naa 32 ans, amaguma ca kër, mais fi may liggéeyee mënuma leen wax li nga xam ne moom laay dund, mënuma leen wax ni leen man objet. Su ma liggéeyee ba wàcc, damay taal sama immeuble bi ma dëkk, gardien bi su ma demee ba aw ma di ma tëddee. Mu nekk situation bu compliqué boo xam ne maa ngi koy dund. Certes tuxuma, mais naa gis koo xam ne rek mën na maa tëddee, juste naa ci am plaisir. Mu nekk situation boo xam ne c'est compliqué, ndax bi ma nekkee xale lañ ma ko tàmmal, ma màgg continuer ci, dem ba ins bi mënuma base. Rus naa dem ci psychologue di jàkkaarloo moom di ko wax li may dund. Ma bëggoon solution ak ku ma mënti conseiller ak loo leen jàpp ne rek mën naa kaa def pour ma jénn ci lii, ndax man dem naa ba ins bi maa ngi réccu.
Ah, nopp dalooti na de. Nee na daal moom, nee na daal moom, ka nga xam ni mooy daal doomu bàyyee moo ko daan bi ñuy xale.
Am 5 at.
5 at. Ci la ko doomu baayam bi daan sexal awraam.
Allahu akbar.
Muy dema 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 dem bu mujj daal mu doon feebar sax ci moom.
Tigi.
Ba moom bu ko gisul sax day daal di dem ca baar yi. Di sàqu sax moom.
Oh.
Ku ñëw ànd ak moom même boo ko fayul.
Oh.
Bu demee ba gisul lool nag, gardien bi nga xam ne mooy gardien immeuble bi sax la daan, ngeen baal ma, la daan woo.
Oh. Oh.
Sax ndax mu tëddee ak moom. Jë te bàyyi doomu baayam daal moo ko def. Alaaj Pape Thiam. Dafa am ñu jigéen ñu bari dañ leen a tooñ te démb lañ leen tooñ. Moo waral seen mbonu tey gi.
Wallahi dëgg la tigi.
Dañ leen a teel a jox biberon ñuy naan.
Wallahi dëgg la.
Am ñoo xam ne dañ leen a teel a jox onde ñuy jàpp ay fréquence. Am ñoo xam ne dañ leen a teel a root loo. Ñett yi yëpp boo ko defloo jigéen boo ko tàmmee ay mën naa am. Alaaji Pape Thiam, demal.
Waaw, mais Fall, kii Yàlla mën na ko dimbali, Yàlla mën na ko may chance. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne bi ko waa ji laajee ne ko est-ce que ab jullit dina njaaloo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko mën na ko def ci njuumte wala mu def ko accidentellement, ndax nit def na sax lu neexut Yàlla mais defu ko ci sagoom. Mu ne ko kooku day su tuubee bañati cee delluwaat, nee na Yàlla dina ko ko jéggal. Ñu laaj ko ci sàcc, mu wax loolu tamit. Kon kii bu demee ba reconnaître ne moom li mu nekk jaaduwul, dem na ba bëgg cee génn, bëgg a tuub, Yàlla mën na ko dimbali. Il n'est jamais trop tard nag pour tuubal Yàlla, ndax Yàlla heure boo jubloo ngir wut si ko rek, moom ubbil na la ay buntam. Donc Yàlla na ko ko Yàlla yombalal ba mu jug ci li mu nekk. Mais Fall, xam nga dafa am benn moowu tubaab bu tubaab di wax ne obsédé. Am na ñoo xam ne dañ naan accro.
Accro, waaw.
C'est-à-dire que dafa mel ni drogue lay doon ci nit ki. Gis nga, tàmm góor wala tàmm jigéen day détruire la vie d'une personne. Dalay yàq, yàq say organe, yàq sax sa imagination, dem ba yàq sa esprit. Te kii loolu moo ko dal.
Dëgg la.
Te Fall, li nga wax nii, non Fall, xoolal, bëri na kër gu màbb. Fall, fondement ba fa la yàqu-yàqu bi amee. Bëri na tey jii nit ku àddinaam yàqu ba ñépp dee naan kii fan la jaar, fekk na ca ba muy tuut tànk la ko déparé woon.
Donc mu nekk loo xamante ni bii lu mu doon nëbb la, di ko bay bayal, parce que ñimew ko woon wax. Te defkatu ñaawteef yi nekk ci biir famille yi, ñoom li ñuy def dañ koy boole ak menacer xale yi, teg la ay paaka, ne la bis boo ko defee wala nga wax ko nit dama lay rey. Su ko defee xale boobu nag da ngay dem ba da ngay jël fitam, dootul ñemeteeti wax, parce que bu wax na dafay jàpp ne su ko waxee yaayam, yaayam dóor ko. Su ko waxee papam, papam dóor ko. Moom elle préfère mu garder secret boobu confidentiellement. Léegi nag loolu nag mooy dem ba jural ko ay conséquences. Fall, man gis naa koo xam ne, mais Yàlla dafa bëgg nit ko am sutura daal. Fall, j'ai vu une femme boo xam ne li dal kii moo ko dal, mais kooku xam nu muy def léegi, Fall? Day dem jënd coton, coton, coton bu bëri, di ko def ci kanamam, parce que bu ko deful day am ay affaires yuy génn ci moom yoo xam ne daf koy déranger. Bi ñu ko laajee dane fo bu ëpp, te nee na bi muy am ay 11 ans lañ ko commencé moom di ko sàkku, ba tey jii elle a plus de 30 ans. Kooku addinam yàqu na.
Yàqu na.
Donc nit ñu mel noonu nag, Fall, Yàlla dafa bëri sutura, mais am na ñoo xam ne ñu ngi dund pire que xale bi li muy dund.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xamante ne bii seen coono ak seen jafe-jafe ak seen traumatisme dañ koy dundaale ci biir bàmmeel, mais kenn du ko xam.
Dëgg la.
Et pourtant billahi ñu ngi souffrir, te souffrance boobu li leen ko teg mooy accidentellement dafa am lu leen mës a dol ci seen vie. Loolu nag moo leen bàyyiwul ba keroog ñuy doon mag. Am na ñoo xamante ne bii mënatuñu am jëkkër, parce que la ñu soxla ci góor, jëkkër mënatu leen koo jox, parce que ñoom infidélité ak bëri ay góor yuñ koy séqal jàpp na leen ba benn góor mënatu leen satisfaire. Loolu nag boo ko takkee problème kese la lay jural. Te ñooñu nag dafa bëri ci société bi, te ñu ngi koy dund ba pare ànd ci ak sutura, te fekk na ñoom ñu ngi souffrir. Donc man daal, Fall, jàpp naa ne soxna si daal ngëm-ngëm bi mu am, man de su ma koy digal, li ma koy njëkk a digal mooy bis bu jàppee ne war na mën a dem ci góor ngir satisfaire ses besoins, ñaan naa ko la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle woon rek. Bien vrai que ne jëkkër ñëwagul, waaye na bëri lu muy woor, Fall, na bëri lu muy woor, na bëri lu muy tuubal Yàlla, istixfaar na koy def 1947 na koy def. Te heure bu jógee di ko wérd, na njëkkee set yi, def 40, def 900, def 1000, mu tuubal Yàlla. Bu ko defee rek saxoo ko te koo bàyyi, Yàlla dina ko ci dimbali. Amut lu nit mën a bàyyi ci àddina. Loo gis rek jaayante la, ndax jaayante mooy tax ba nga mën a bàyyi lu bon ngir jublu lu baax. Te am nañ ci moom yaakaar ne bu góorgóorloo bàyyi lam daan def te saxoo taqoo ak Yàlla, Yàlla mën na ko suturaal bay xeet yooyu mu doon dund, Yàlla mën na ko ci jële daal. Man daal mama loolu laa gis.
Mais moom man tam li ma koy conseillé mu xoolaale sociologue.
Dëgg la, Fall.
Mu lan?
Mu xoolaale sociologue.
Dëgg la.
Nee na dem na ca, nee na dem na ca.
Nee na dem na ca.
Nee na dem na ca.
Ah, kon nag dernière solution bi mooy muy woor.
Absolument.
Parce que tey jii nii boo bëggee mucc ci yu bari, boo mënul woor chaque jour, nga jël lundi wala jeudi nga di ko woor.
Dëgg la.
Parce que loolu mën na laa dimbali.
Léegi bu dee chrétien nag, léegi bu dee nag?
Waaw, mais Chrétien yi tamit dañuy woor.
Waaw, ah d'accord.
Chrétien yi dañuy woor, parce que chrétien yi comme ñun ni ñuy wooree nii lundi yi ak jeudi yi, man gis naa chrétien boo xamante ne lundi yi ak jeudi yi parfois moom tamit da koy woor, te xaw ma nag ci seen but lan la.
Waa, luy andi lii?
Waa, ma maanaam man lu ma koy tuddee mooy si waajuram la, négligence bi ci waajuram la, ci parents yi la. Parce que tey jii mënuma comprendre lu toll ni doomu baayam, yow sa rakk bu doon rakkam bu mu bokkal ndey ak baay du yëkkati awraam di ko ko jox wala di ko boros.
Waaye doom baay gën a garaaw.
Waaw, mais doom baay moo gën a garaaw. Moo tax ma ni toujours yow su nekkente ne da nga nekk si kër goo xamante ne këru wujjee la, yow en tant que yaay war nga mën a veiller ci sa ay doom ba nga xamante ne genre cas yu mel ni du leen dal. Parce que tey amaana lii muy dund nii yaayam yëgu ko, wala amaana li muy dund nii amul kenn ci membre famille am ku ko yëg à part doomu baayam boobu noonu. Te loolu dafa metti. Te kii ku ko dégg nu muy waxee nii sax xale la, amagul 35 ans, amagul 40 ans. Kon moom pour mu rattraper waat vie am méttiwul, mais ci moom lay dépendre, moom en tant que tel ci moom lay dépendre pour mu mën a rattraper waat vie am. Naka la koy rattraper? Mooy mu delluwaat ci suñu borom.
Absolument.
Kese.
Parce que bu fekkee dem na ci sociologue, sociologue mënu ko da mënalu ko dara, mu ñëw fii, ñun suñu wax tamit mooy dañuy delluwaat rek si suñu borom. Man boog loolu laa am si lu ma koy wax.
Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg, parce que li muy dund nii, xam nga nit bu demee bay dund benn bànneex boo xamante ni bii bu ko gisul sax daf koy wëri. Tey mu dem ba reconnaître ne li mu nekk jaaduwul, mooy sonn na.
Te bëgg na cee génn.
Waaw, te bëgg na cee génn, mu ngi wut ndimbal. Mais nag xam nga Fall, daf ci am ay nit yoo xamante ni bii ay dragon lañ ci réew mi. Maa ngi koy digal bu mu dem ci benn charlatan ci Sénégal. Maa ngi ko koy njëkk a digal, bul dem ci benn sëriñ, ndax sëriñ su bëri ragaluñu Yàlla. Soo ci demee danañ la xoojal, danañ la reen, danañ la sunguf, te danañ gën a yàq sa àddina. Bul ci dem.
Waaw.
Man loolu moom maa ngi ko koy digal. Parce que bëri na sax jigéen bu yàqu, charlatan yi ñoo la yàq.
Dëgg la.
Donc loolu moom bu mu ko sax xalaat, bu mu jéem a dem di ñaanlu ci sëriñ.
Non Pape, kii li nga ko wax loolu kese mooy solution. Médecin mënu ko faj, sociologue mënu ko faj, keneen ak keneen mënu ko faj, moom moo mën a faj boppam.
Absolument.
Parce que tey jii ne am na feebar yoo xamante ne bu la dalee, yow rek yaa mën a faj sa bopp.
Waa xam nga mama, bukki gars yi dañu ko romb, bukki di fecc. Gars yi na ko: "Mais bukki, tey kontaan nga de. Bukki, yow looy fecc nii?" Mu ne: "Tey damaa lekk lu ma musul lekk."
Ñu ne ko: "Loo lekk?"
Ñu ne ko: "Loo lekk?" Mu ne: "Sump."
Oh.
Sump.
Sump. Gars yi dem ñëwaat, fekk bukki di jooy di bëgg a dee. Ñu ne ko: "Waa bukki, lu xew?" Mu ne: "Damaa lekk lu ma mësta lekk." Ñu ne ko: "Loo lekk?" Mu ne: "Sump." Ñu ne ko: "Waa bukki, su dee boo lekkee sump feebar, soo lekkee sump wér, te feebar bi mën naa am sax du wér, bukki, soo ci bëggee mucc, bàyyil sump."
Mooy dëgg.
Sëriñ Falilu Mbàkke bi waa ji ñëwee ne ko: "Mbàkke, damaa bëgg nga ñaanal ma ma mucc ci seytaane." Xam nga lu mu ko wax? Dane ko: "Kenn mënu la cee ñaanal fii ak bàyyi woo alalu seytaane. Waaye fii ak yaa ngi topp alalu seytaane, kenn mënu laa ñaanal ba nga mucc ci seytaane."
Dëgg la.
Nga ah Pape, sa wax ji dafa dal xale bii.
Ndeysaan.
Fi feebar bi di yokkee rek fa lay fréquenté.
Ah, gis nga, gis nga.
Ci bar lay fréquenté.
Dégg nga loolu.
Na bàyyi baar.
Ci boîte lay fréquenté.
Na bàyyi boîte.
Lu gaaw a wér de.
Maanaam yu mel nii da ngay gis ku mel ni Fall Ndiaga ci ragal Yàlla, ci jullite, nga di ko fréquenté, mu di la waar.
La ilaha.
Waaye léegi tamit de sa classe gi, lu Yàlla xam doy na de.
Ah.
Ñu jéggal ma nag.
Kilifa diine bu mag laa. Yaa ngi dégg nga, maanaam da ngay fexe ba jigee nitu Yàlla. Muy jigéen bala góor. Mu di la dellooloo ci Yàlla ci lu baree baree bari bari bari.